أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا شفيعنا الكريم خير كل خلق أحمد عليه صل وسلم سرمدا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Bokki jullit yi di bokki taalibe yépp, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaar si bésub cant ngir Yàlla kum dimbale lay wone ne dëgg-dëgg gis nga loxoom ci yow, ca doo ko defee mu dolli la, ca duy dolleeti du la romb, danga koy sant, mooy shukru. Sant na Yàlla subhaanahu wa taala bi mu ñu boolee ci ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir lëkkale nañu ñun ñëpp bokkoo bennoo ci laa ilaha illa allah sayidina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy tawfiq goo xamee ne koo gis ci Yàlla mayu ko tawfiq ci li ko am jox ci àdduna, lu mu rëy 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 ca boolewu ko ci xeet yonent bi, doo gëstoo war ngaa mën a am yërmande ci moom. Ñaareelu tawfiq gi mooy Yàlla ci ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu beral ñu loxo boole ñu ci ëttu xaadimal Mustafa. Loole di ak cant gu rëy, ak cant gu rëy goo xamee ne dëgg dëgg fa Yàlla delloo war nañoo delloo njukkal saa borom, war nañoo sant saa borom ci tawfiq gi ñu booleel ci gi nga xam ne léppam ci xëy, ci ngont, ci njànq, léppam mu ngi tàmbalee ci rasulillahi alayhi salaatu wa salaam, jeex ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, ngir lépp yi saa borom da koo jaarale ci moom, moom it mu jël léppam jaarale ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy xaadimal Mustafa. Yàlla may ñu nag ci biir kër Cheikhul Khadim jëmm joo xam ne biir ak biti ni Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam doon lay yonent yépp, Xaadil Mustafa doon lépp yi rasulillahi, noonu la Sëriñ Saaliw Xaadimal Mustafa doole Seexul Xadim. Loolee di ak tawfiix ngir sëñ Moussa Ka mu ngi doon wax ne Sëriñ Saaliw mu nga fee ca Mbuur ca attan yen ba, mooy doon noo xalifa sëñ Bàmba. Ba mu koy wax yàgg lool ca néewoon nañu ci bàyyi xel, waaye ñu bari bàyyiwu ci woon xel ba bi mu yegsee lañ soog a xam ne lii mooy wuyu sëñ Moussa Ka bi. Kon cant ay yoon war nañu ci Yàlla, ci ndimbal ga, ci yërmandeem, ci tawfiix gi nga xam ne bu defal nañu ko bi ñu àndee tey di fàttaliku jëmm sëriñ bi. Fàtte sax amu fi ngir sëriñ bi daf fiy jógewut. Tey la gën a mun, tey la ko Yàlla gën a jox kartan, tey la ko Yàlla gën a may tawfiix mu gën a mën pour gën ñoo xettali, gën ñoo dimbale fa Yàlla. Xanaa yëfi doomu aadama rek ci nosu moo waral ñuy guddi ne bëccëg, ne démb ne tey, ne sëriñ bi biñ ko gëjee gis ci bët, waaye duñ xamoon ne léppi Yàlla dees ko teg bët ci la dooleem ja, ci kattanam nga, ci jalaal nga ak jamaal nga. Loolu dul gis nag foog ay mbiram làqu. Mbirum nit Yàlla tamit noonu la mel. Doo jàkkaarloog moom ci kaw suuf, day mel ni benn bët la lay xoolee. Doo toogee ba gisoo ko mu dem ci Yàlla, day mel ni ñaari bët la lay xoolee. Kon nag na leen leer ne tey jii la Cheikh Saliou gën a mën, tey jii la Cheikh Saliou gën a mën a dolli jaam, tey jii la gën a mën a jàkkaarloo kenn ci ñun ku ne. Kon nañ bàyyi xel ci li ñu boole muy lislaam. Li njëkk a war a fàttaliku mooy ci ëttu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Sëriñ Tuubaa liggéey li Moustapha xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waxal boppam diinul kitaabul Moustapha laa xayru wa yantahi ila siwaaya dayru. Kon nattable wul ne dara du gën ba war a gën a kowe lislaam, dara du gën ba gën a kowe alquran. Kon ñooñu loolu ku ci jàpp muy diina ji ak alquran.
Salaaw doo yàqu, doo yàqule. Tawfiq googu nag bi ñu may ci jullit, ñu am ki nga xam ne ba mu jógee daf ne dandu si Yàlla, ne ko yow laa bëgg, yow laa gëm. Yàlla ne ko ah man de Xaadim, man Moustapha. Mu ne ko ah, mu ne ko as gor du moom làmmiñam, làmmiñam da koy moom, lu mu wax day feeñ ca jëf ja. Maa waxoon ne ku topp yonent bi mën nga topp, man itu rasulu faqad ataala inna alladina yubayiwoonaka innama yubayiwoona Allaha. Kon nag danga ma bëgg ci bëgg maa liggéeyal, bëgg maa jaamu, mu naa mu ne ko tegtal naa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dallani allahu ala Muhammadin wa xaada li Muhammadin li samadin. Bañ ko tegtalee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Xadim ca la geetaru nag takk takkaayu ne billahi alladi laa ilaha illa huwa karimul alimul hayati wa mamati wa harakati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ca la jël léppam, liggéey baax, kartan ya, yéene ya, xam ba, doole ja, jox ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La dëhra niyaati la wa ilmi wa xidmati wa ruu'i wa jusmaani wa kulli bila suxli. Jox na léppam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Abdullah da doon wax ne koo xam ne ba mu amee taaw rasulillah la ko dippee Muhammadul Moustapha, ba mu amee ka ca topp rasulillah la ko tuddee Muhammadul Fadilullahi, ba mu amee ka ca topp Muhammadul Lamin, ba mu amee ka ca topp Muhammadul Bachir. Kon nattablewu ne amul kenn ko am lenn ci moom, léppam jox na ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi def defee ko nii, nangul Yàlla lu ko kenn nangulut, nangul lu ko dal ci lislaam lu kenn nangulut mu dal la. Moo tax Yàlla yëkkati diina islaam ji teg ko ci loxoom. Mu war a nekk koo xam ne ci jamono nit ñi dañu war a gën a yeesalaat peq seen pas-pas ci seen borom. Motadik doomu aadama, pexey seytaane, mënuk àdduna day dem ba nit ki mun na fàtte, wala xol bi xoomaak, wala pas-pas nga wàññeeku, wala passif gu wàññeeku, te loolu dara du ko jar. Ndimbal googu ñu suñ borom bëgg ñoo dimbale, moo tax muy andil ñu Cheikhul Khadim. Bam ñu andilee Cheikhul Khadim, mu def liggéeyam bii, Yàlla daggul ko, rasulilaay nangul ko, jox ko léppam. Moo waxal boppam yaa malikal mulki lii wa saxta duuna jawan fil mulki wal malakootu dëhra yàllaaw. Cheikh Abdoulaye ne salaaw de Yàlla dëpp na ko kattan goo xam ne doo nee ci suuf wala ci ji wala ci géej, salaaw Sëriñ Tuubaa lay fekk si, defar la, teral la, tedd loola, texel la, ca doo ko yëg, doo yàqu, doo yàqule. Wallahu yansuruni wal xalqa tadbahuni fil barri wal bahri za nafsin bila darari. Sëriñ bi liggéey liggéey bu motee nii, barkelee barkeel bu motee nii, Yàlla séddu ko loo xam ne mosu ko jox kenn, loo xam ne du nit taxawoon di joxe dara, dina taxaw bés boo xam ne la mu yore ci loxoom dara du ci amut. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom bañ ko waxee dafa wax ne yajuudi lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin sawaay yanfadu. Kon nag mu ngoog, ndab li fees na dell ba rembet bay tuuru, waaye àdduna taxu ko na jóg, àllaaxiraa ko tax a jóg. Cheikh Abdoulaye ne salaw lay tuuru ca ndab la bay palax, loolu képp mooy ñëw àdduna, moo ñuy mandil. Kon lu ngeen fi gisati lu rëy rëy sëriñ bee. Yàlla dafa ñu tawfiq nag ci 21e siècle bi nga xamee ne technique yi yaatu na, révolution yi dañ doon wax ne duñ demee ba jumtuwaay yi bari, doomu aadama dina mun a delloo boppam ci Yàlla, delloo boppam ci xelu, ci xalaat, delloo boppam ci diina. Waaye nag bi nga xamee révolution yi am nañ ba ñëw au 18e siècle ba ñëw 20e siècle, téléphone yeeg xoy-xoy àdduna dafa mel ni nit ñi dañoo naan ñeex ba tëxëm. Tëxëm googu ñu tëxëm, au lieu ñu jël jumtuwaay yi di ko jaamoo Yàlla, ñu jël jumtuwaay jubluwaat te ca àdduna, nga xam ne tere taxuleen na not seen bakkan nafs, taxuleen na dëddu àdduna duniya, taxuleen na daw seytaane déedéet, taxuleen na bañ aw dëddu àdduna déedéet. Waa ñu delluwaat te li nga xam ne mooy nafs, duniya, hawa, seytaan. Foo gën a bari, caaxaan gën a bari, Taxawaalu gën a bari, ñàkk ragal Yàlla gën a bari, lu ak xam-xam yi lu mu rëy rëy nekkatul leer gu leen di gindi bañ jubóog seen borom. Xam-xam a bari lool, kaamil yi bari lool, tari yi bari lool, waaye nag leer gam war na doon ba tax nit ki du amee xam-xam mu jubale ko boromam, xam-xam boobu nekkatul leer, xam-xam la, ngir dañoo jël lépp delloo ko ci nañuy foyee, nañuy caaxaanee, nañuy mooy Yàlla. Ca Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne Yàlla de lépp du ñu bindee caaxaan taxut, fo taxut, lu jëm ci mooy Yàlla koo njarta wax. Jamono buy lëndëm kurus, ru yi naatatuñ, jaaxle gi am. Lu bu njëkk dañ doon wax sax wala taqrabu zina innahu kaana faahishatan wa saa sabilan. Nit ñi léegi jàpp nañ ne sax loolu déwul dara, du bàkkaar, nangu nga nangu naa, caaxaan taxaw. Ñu dem ba léegi nag lu kenn ñi wut nga xam ne ña ko defoon ci Lóot Yàlla alak leen, ñu dem bay dagganal léegi góor jigéen. Loolu góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, te ñu ngi ne ñu ngi ci 20e siècle, jamono boo xam ne xel xam-xam bari na, waaye nag ragalul tooñ Yàlla. Te kat suñ borom ba mu jubloo ci jaamam yi mooy maliki naas, mooy ilaahi naas, waaye dafa xam ne Yàlla am na, ku ne xam na ko, waaye ñi gëm Yàlla la leen ne gëm ngeen ma, ñu ne waaw, mu ne waaye ko ragal leen Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, mu ne amanu taqwallahi wa taqwa ilayhi wa sallam. Ñaar yooyu nekk lu rafle mooy lan? Ragal Yàlla, am kilifa, te kilifa wàccul kenn. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di sayyidil wara, xatimu nabiyina di ma mursalin, te réew di Yàlla da ko nekk kilifa munta ñàkk. Ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Saa borom nag dimbali ñu ci tu rasulillahi, ci kër xaadimal Mustafa mi doon biir ak biti rasulillahi, jëmm ju tax a mot sëkk ca la mu doon muy Sëriñ Saaliw. Mu delloowaat nit ñi ci xam, delloowaat nit ñi ci jàng, delloowaat nit ci xam sa borom, delloowaat nit ci leer bi. Moo tax mu jël gone yi def ci ñoom la mag ñi Sëriñ Tuubaa doon def ca mag ñi. Kon delloowaat na buum gi ci boy boy bi. Taw tey jii ndaw loo gis mu ngi xam Sëriñ Saaliw, xaside yi, alxuraan yi, daayira yi, kuréel yi, tey la gën a bari, tey la gën a yaatu ci ndaw. Bu njëkk ma nga doon dem daayira, léegi gone yi tout tànk am na ci ay kuréelu xasida. Sëriñ Saaliw ngoog, il a réconcilié l'homme avec son Seigneur. Dafa ëlbati ko jël nit mu juboo ak boromam, juboowaat ak boromam, parce que jubóog sa borom mooy mucculoo nit. Lii lay liggéey Sëriñ Saaliw, dellu si waat nit ki ba muy taataan yërmande Yàlla arrahman arrahim, ni ko Sëriñ Tuubaa ñaanale woon taalibe yi: huttu matal Mustafa an kulli mafsadatin wa tark min xalqa yaa man jadaw badaa yaa malikal mulki yaa man jàllan xawdi irham jamial wara yaa haadi ya rabba. Kon nag duñ bëggee taseeg ñaan googu ba muy tawfiix di yërmande Yàlla, foog ñu jubóog suñu borom. Nooy jubóog Yàlla? Xam-xam. Nooy jubóog Yàlla? Gëm Yàlla. Nooy jubóog Yàlla? Ragal Yàlla. Nooy jubóog Yàlla? Jaamu Yàlla. Nooy jubóog Yàlla? Pas-pas. Nooy jubóog Yàlla? Pastéef. Jaamu Yàlla, dëggu, sell. Loolay tax nit ki lu muy def suñu borom mun ko nangu ba mun a jubóog boromam. Kon nag cër yaa ngoog, xam-xam ak yar bi ak i teggin ak i taalibe di gànjar gi te sëñ Fall waxoon ko, ñëwaat gën na taxaw, Sëriñ Saliou gën koo dundal, gën koo yaatal, ngir xam-xam de lu mu bari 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 ca amul yi teggin amul benn njëriñ. Sëñ Tuubaa wax na ko ne xam-xam lu mu rëy ca bariwul teggin da lay jubal ci coono ak lor. Ca teggin loolu mooy fàttali ne jaamu Yàlla yi, ibaadaat yi ñuy def yépp, julli, woor, na asaka, dem Makka, rafet na, waaye Yàlla naa ne jikko joo xam ne dañuy jubóog suñu borom. Ca nag duñ bëggee jubóog suñu borom, ni nga xamee ne koddaay noonu la mel ci soxna, du duggee ci marché ba génn kenn du yuuxu, dafa war du jëmm ji. Teggin mooy tax da nga war du sa kàddu, teggin mooy tax nga am worma, teggin moo tax nga am yi teggin. Sa yëblaat nee na lu waay di uut te di ko wutee teggin dina ko am, du ko amee du ko téye ak teggin du ko ñàkk. Ca kuy uut ca saa wuutee am du yàggee di nga bari le. Teggin mooy ixsaan, mooy adab, mooy adab, mooy teggin, mooy couleur, mooy caf ko gi, mooy wane ni nit ki xam na, xàmmee na, te it way na. Sëriñ Saliou dimbalee ñu waat ci loolu, delloowaat buum gi ci boy googu ci ngor, won ne ngor du ngor Du juddu, jikko la. Waaye innaka la alaa xuluqin azim. Ñun nag suñu ngor mu ngi jëm ci ak taalibe. Ak taalibe bay borom lislaam bu sell. Kon nañ sellalaat bokk ci saalihiin yi, cay ñaan ci kattanu Yàlla ak darajaam, saa borom nangu ñu ci barkeb Sëriñ Saaliw. Kon nag mbir maa ngoog, gànjar gàngoog ak taalibe. Nangoo jaamu Yàlla, nangoo sellal, am pas-pas, am pas-séef, ami teggin, ami worma, fu ñu nekk koo jàkkaar lool jàpp ne ci moom la Yàlla li motale sa taalibe, ci moom ci la Yàlla motale sa ngëm Yàlla, ci moom ci Yàlla motale ak ngërëmam, ngir koo tasel jàpp ne moo la gën, jox ko cër, ne ko jawriñ, magum taalibe, sëriñ bi, boo fa ay worma ak i teggin fu mu juddu jàmm dafay gën. Ca kat loo xam ne doo ko waxee mu jur jàmm, doo ko defee mu jur jàmm, loolu lislaam moo tax Yàlla tudd yaa salaamu, moo tax mu bàq ci li gën. Foo tase ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ne wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon làmmiñ na wax jàmm, wax na andi jur jàmm, jëf na jur jàmm. Duñ ko defee tawfiq rek la. Wali yab salaamatan wa xaafiya wajal xayiyati hayatan saafiya. Doo demee ci ma faatul bishri xam lii la jàmm ci li lépp xaj. Jàmm nag mooy seere ne yow mii doo yee fitna, da ngay wax dëgg, dëggu, dëggal. Li nga xam ne nañ ko fàttaliku mooy wax lu dul dëgg baaxut. Jàng alxuraan dara gënu ko ngir waxi saa borom la, waaye de li alxuraan di baax baax baax, li ko gën a baax, li gën a baax alxuraan mooy bàyyi fen. Ci fen amul personnalité, amul ngor, ragalut Yàlla, fitna la, du joxe jàmm. Kon nañuy wax dëgg, nañ dëggu, nañ dëggal. Ci loolu la ñuy xamee ne ñun ñii la ñu Sëriñ Saaliw wax te def ko ci ñun, ñu koy xencu, na feeñ ci suñuy jëf. Lu waaye di wuyoo da koy nuru. Bëgg naa sëñ bi, li sëñ bi bëgg na nekk ci yow. Anduma ci lii ngir sëñ bi newu ci, bu la ci kenn gis. Ak taalibe borom lislaam bu sell. Kon nag yal nañu Yàlla boole ci saalihiin yépp, barkeb Sëriñ Saaliw, guddal fan yi, wala cër yi, saxal ñu ci ak taalibe, ca seen ci Sëñ Tuubaa nam sey ci rasulillah sallallahu taala wa sallam. Seen mbokki jullit, seen mbokku taalibe, sëñ Murid Ñang di taalibe Sëriñ Saaliw Xaadimal Mustafa moo leen doon nuyu, di leen siyaar, di sàkku ci ak ñaan, te di leen wax ne jël leen seen dund gi yëpp di sant. Ci kuy sant di nga jub, ku sant di nga wax lu baax, ku sant di nga tënku ci siraatal mustaqim. Te kat alquran li muy rëy rëy rëy, benn baat dong moo ko tënk, mooy lan? Njub, huddan li naas. Yàlla léppam andi na ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye de Moustapha tamit doo ko bëggoon a tënk léppam léppam, arrahma, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, mooy nabiyu rahma. Kon nag yal nañu Yàlla tàccu dugal ci yërmandeem, defal ñu ko, defal ko mbooloo jullit. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.